Mooy jaaxle rek, nekk si koñ bi rek, benn 4x4 nekk lëmbe koñ bi, yàgg na fee lëmbe nag. Waaye nag xam nga nit bu ñuy wax ak yow te gisu ko.
Ban koñ la?
Médine, koñ bi jëm jumaa ji, tali bi jógee mbedd bi jaar jumaa ji jëm jumaa ji, côté boobu lay jaar Tëngéej. Waaw, léegi sama doom bu jigéen mooy sama taabu jigéen, am na 44 at. Xëy suba dem di liggéey yi, jaay jën 6 heures, ay boo di 6 heures, waaw, 6 heures du matin. Man dama génn ja ak dem di julli ji, moom mu génn jóg na dem di liggéey ji. Man naa ko jëkk jóg, jëkk kaa génn, waaye dafa topp sama ginnaaw. Léegi moom nee na bu mu génnee nag bay jàdd rek, oto bi taxaw, ne ko: "Sama jigéen, man de damaa gëlëm te yoonu juuti ba laay laajte." Nee na mu ne ko: "Yoonu juuti bi day, boo jàddee nii dem, boo jaaree nii dem." Mu ne ko: "Attention, man dégg ba li nga xaar." Mu wàcce, fekk ñett lañ ci biir oto bi. Nee na mu wàcc, ni ko: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Dama ne fan ngay jaar?" Mu ne ko: "Boo jaaree nii di nga dem yoonu juuti ba." Eggalul rek mu pompe ka, mu daal di xëm. Mu pompe ka rek mu daal di xëm. Ñu jàpp ko dugal ci biir. Xale bi yeewuwul, yeewuwul ba sanc këye kel ci àllu kel ba, fa lañ ko fekk, su fa lañ ko yëkkatee, suy ko ndox, mal malee ko, def leen lu leen neex nag. Waa ñoom bandi yooyu, ñoom ñett. Léegi nag daal di koy jàpp nag ba loxo yi si ginnaaw, di ko bëmax. Nee na foofu yaay gisuma fa benn kër lu dul ay tabax yoo xamante ni eggul, tabax yooyu ruus rek laa fa gis, tabax yooyu ruus rek laa fa gis, gisuma fa kër, gisuma fa nekk. Yàlla mi dara tëbul, Yàlla yebal benn waay bu doon dawal otoom, mu mel dafa xelmati, ñu bëma xale bi di ko puus muy dem, te ndaw si dafa am yaram. Nee na mu ne: "Man day lii doyuma." Xelam dalul daal, muy dawal mais xelam dalul. Nee na mu oññe ko daal dina xaaram xool ba xam ndax lii jàmm la wala déet, parce que jigéen ñi wax nii ak ñetti góor ñu koy jiital, lii du jàmm. Waa ji nag dafa njool, ki nga xam ne moo ko sauvé dafa njool ba pare am yaram, xam naa li koy sauvé tam loolu ci la bokk. Nee na mu daal di fi dab ko, ñëwaat ko, ma dab leen ci biir àll bi, daal leen hey rek, ñu bàyyi xale bi daal di daw. Lii moo sauvé xale bi.
Foofu noonu ci àll bi?
Ci biir àll bi ak ñax bi lëndëm yi ak xiin wi sonal ko nag. Xale baa ngi nii feebar boobu ba léegi. Te dañoo sonal waa Médine, bàyyiwuñu ko nag, toujours jot ñu Médine.
Xam nañ oto bi ban genre oto?
Nee na moom loolu yor nañ ko moom ak benn sakos kii.
Wax bay tuddee
Waaw, ba tuddee ak cœur ak rein ak li ñuy xëccee deret.
Te après ñoom bi ñu defee li ñu def, dañ ko doon jël di ko dugalaat ci biir àll.
Waaw, dañ ko dugal ci biir àll bi daw moom, pour xam naa dañ ko yóbbu sori pour mën ko def loolu ñu koy def noonu rey ka. Waaw, ndax nee na mi ngi doon benn malet bu nga xam ne dafa yaakaar ne malet boobu daal seigneur matériel yi ko war a defar rey yooyu.
Ndax bu ñu reyee jël reen yi, xam naa ñoom seen liñ ci soxla.
Ñu wax nag, waaw, loolu lañu wax, waaw, parce que waa ji moom mi ngi wax kol ko olof bi mi ngi làkk, waaye moom tudd na rein, tudd cœur, mais kenn ki moom anglais lay làkk. Waaw, kooku moom nee na moom du olof. Waaw, du olof moom, bu doon ñett Amérique.
Te ñett lañ.
Te ñett lañu, waaw.
Heureusement moom koo xam ne jot dimbali na ko.
Waaw, heureusement am ngaa di.